Bi gars yi nee nañu c'est un combat de feu. Mu nekk combat bu nga xam ne fi mu ñëwee dafa garaaw lool, ndax Modou Lo dafa am bor bu mu ameel waa génération xarañ, am lu mu leen tàmmal ak lu mu leen miinal, muy bëree daan ñibbi parcelle. Waaye mu am adversaire bu coriace, adversaire bu dangereux, adversaire bu nga xam ne buy door day xool fa muy door, te fu mu door buntu feeñ. C'est le meilleur bagarreur de l'arène muy Gris Bordeaux. Waaye moom Modou Lo nekk mbër bu nga xam ne buy song day door, buy jël day door, buy door day esquiver. Moo tax amateur yi xam ni c'est un combat qui sera épique. Te Modou fi mu toll nii combat bi am na lu mu ko mën a war a jaral. Loolu nag waa génération xarañ nee nañu na Modou wax ñu dégg, na Modou jëf ñu gis. Combat bi le 31 juillet warta mën a yomb Modou, parce que combat bi am na foo jógee, am na foo bëgg a dem, te combat bi am na fu mu la war a yóbbu. Lay wax askan bi, lay wax waa génération xarañ.
Waaw, d'abord maa ngi nuyu supporteru Modou Lo yëpp, ñu ñuy seetaan ak ñi fi teew. Waaw, lu yomb baaxul, te man defe naa musuma am combat bu yomb. Sama adversaire dama koy ñaan rek Yàlla may ko talak fekke may ma ko man ba bis ba incha allah mu bañ a def nu mu defoon, ma jàpp ko daan ko incha allah.
Modou, wax naa ko léegi, yéen da ngeen am ay qualité yu extraordinaire ci wàllu boxe. Ñëpp yaakaar ni yéen ñaar bu ngeen taxawee dëggal seen bopp, xeex, bëre, amateur yëpp dinañu kontaan ci yéen, te war na mën nekk le meilleur combat de l'année. Ndax d'accord nga ci loolu? Ndax reconnaître nga qualité yi ma wax ci Gris Bordeaux? Ndax yow tamit pare nga pour wane loolu ñu xam ci yow, muy xarañte bi, di dugg di dóor, di génn di dóor, di moytu ay coups? Ay ca Modou.
Waaw, Gris champion la, ku ko xam-xam ni champion la, moo ko indi fi mu yegg si tey ci làmb, lu ne def na ko ci làmb. Waaw, mais daal comme ni ma wax, du yomb daal incha allah.
Combat bi soxla nga ko lool.
Bu wér bu baax a baax, dafa am fu ñu jóge, am fu ñu bëgg a yegg, te incha allah balaa ñu faa yegg faa ñu jaar ci kii jàll. Ci kàttanu Yàlla dinañ def lépp lu ñu war pour ñu am ndam. Bu làmb ja ñëwee dinañ def lépp daal incha allah ba Yàlla ma ñu ndam ci kàttanu Yàlla.
Mais gars yi dañoo jàpp ni Modou Lo il a toujours des difficultés face au lourd, ay jafe-jafe rek ngay am bu guddee rëy. Alors tey yaa ngi daje ku nga xam ne super lourd la, est-ce que jafe-jafe yooyu doo ko fa fekkaat Modou?
Waaw, man bëre ma fekk lese, xam nga Yàlla dogal ni mën na am lese laa, mais mosuma bëreeg lese. Ñi may bëreeg ñëpp ñoo ma ëpp chaque fois, ñi ma daan ak ñi ma daan man. Xam nga làmb noonu la, mais daal dinañ liggéey li ñu war a liggéey ak sumay staff Rock Énergie, ñëw jour wala 31 juillet incha allah jàpp Gris Bordeaux daan ko incha allah.
Jàpp Gris Bordeaux daan ko, loolu day doy na waar. Gris Bordeaux jàpp la daan la, loolu kese la gis, loolu kese lay wax, toujours day dellu si waat. Ñëpp jàpp ni combat bi étincelle la ñu war a gis, lu raw la nga wane woon sa diggante ak Eumeu Sène, gars yi yaakaar nañ ni war na mën a am. Moom it la mu wane woon digganteem ak Eumeu Sène, gars yi jàpp nañ ni war na mën a am le 31 juillet. Looy wax ci loolu Gris ak combat bi, lan la jaral Fass, lan la jaral Gris Bordeaux le troisième tigre de Fass?
Waaw Malick, combat moom j'espère que ñun yàgg nañ ci làmb, te làmb mënul rëy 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 rëy, événement bu nekk wax dëgg Yàlla nekk na suñu kanam. Làmb moom wax dëgg Yàlla bu nekkee waaj rek, bu nekkee waaj rek wax dëgg Yàlla ñu ngi koy waajal comme ni ñu amee habitude. Mais dama ne combat bi ñaari importance la am ci man, mooy suma ay supporters, samay supporters, suma combat ak Modou Lo bi mujj ba fi may wax ak yow dañ ma mere, te man leer na pour ma libérer leen il faut que man lañ ma xamee woon ak banditisme bu ma leen doon tàmmal, il faut mu ñëwaat. Kon donc dama naan rek c'est pas le combat de Gris Bordeaux. Man nag man lañ jël teg ma ci géew gi pour wax dëgg Yàlla ma teewal leen, mais c'est le combat pour mes supporters. Te wax dëgg Yàlla samay ay supporters dañ dama leen bëri, dafa bëri lu ma war sama diggante ak ñoom. Te wax dëgg Yàlla li ma war sama diggante ak ñoom ci combat bi laa leen koy joxe ci kàttanu Yàlla.
Modou, Gris nee na li war digganteem ak ay supporters ci combat bi la leen ko war a jox. Bële passé dañ koo mere woon, waaye mer ma ñu ko mer yëpp yow la ko bëgg a sippi.
Waaw, dinañ ko mere ndax boobu def lu mu war a def, dafa ñëw jëlul benn initiative. Dafa ñëw jëlul benn initiative. Te bii incha allah bu bëree dinañ bëree incha allah, bu bëreewul dinañ bëree ci kàttanu Yàlla.
Gris Bordeaux nee na gars yi c'est normal ñu mere la parce que da nga téye sa bopp, gars yi ni la bul dem tey du baax ngay kocc koccal ba ñu jox ko victoire. Nee na bii yoon nag boo bëree mu ñëw, boo bëreewul mu ñëw. Loo koy tontu ci loolu?
Làmb xamoo làmb dafa metti. Malick, boo ma posé question ba pare del jàkkaarloo man di ma xool ma lay wax. Làmb dafa metti. D'habitude làmb bu ñu nee la yow yaay favori rek, les gens te pardonnent rien du tout. Parce que combat boobu li tax gars yi naan non, parce que ni ma xamee la ma dañ ma xamee ci arbitre bu sifflé rek. Wax dëgg Yàlla waa talaatay ndeer day ñëw, loolu lañ ma xamee.
Explosivité.
Mais ça ne veut pas dire que làmb yow yaay favori, saa yoo ñëwee ci combat da nga war a bëri li nga war a bëri mu jeex. Samay supporters ci làmb ji dañ may jàppee ba faw wala ñu bàyyi ma ba faw. Waaw.
Modou, lay wax waa génération xarañ, Gris de li mu wax leer na moom. Bii lañ koy jàpp, bii lañ koy bàyyi, te xam naa ne bëggul gars yi bàyyi ko.
Waaw, moom laa koy wax ci suuf, ma ne ko dinañ ko bàyyi ba faw incha allah, ndax dinaa ko daan ci kàttanu Yàlla suñu borom. Supporters yi li may wax chaque fois, ñoom leen war ak man ñoo ngi koy def, leen war ak man ñoo ngi koy def, ñoo ngi taxawu fu ma leen soxla, ñoo ngi fa, ñu ngi ñaan, ñu ngi def lépp. Man incha allah maa des, mais nañu ñaan bu baax a baax bala 31 juillet Yàlla ma ñu tàgg fekkee incha allah dinañ gis ci Modou luñ mësul gis incha allah.
Mais gars yi maa ngi bëgg a jommi de. Combat bi mi ngi commencé jaay boppam te dara xewagul. Gris Bordeaux, wax nga ko léegi, da nga ni favori dafa metti, mais combat bi est-ce que yow yaay favori?
Waaw, man le mot favori ama làmb à chaque fois c'est la presse qui favorise. Presse bi ñoom ñooy pour favoriser, mais c'est pas amateurs yi ak gars yi seetaan. Presse bi ñooy def communication ba képp kuy seetaan làmb ak képp ku làmb intéressé rek, tu vas dire que diw mooy favori. Mais man gëmuma ci làmb favori la, làmb gëmuma ci favori. Man làmb dama considérer sama bopp comme benn challenge boo xam ne soo man nit ñi xam nañ li ma capable ak li ma capable. Mais ci kàttanu Yàlla, wax dëgg Yàlla, combat bi damay tëdd di nelaw ba yendoor, tranquillité normale. Mais combat bii Malick, c'est pour mes supporters, parce que mes supporters yi xam nañ Gris kan mooy Gris Bordeaux, lu leer laa la wax.
Modou, yow ndax yaa ngi tëdd di nelaw, doo tëdd ba guddi ngay gént Gris Bordeaux?
Non, man moom damay nelaw ba damay biddanti sax, damay nelaw ba biddanti, damay def li ma war a def, leen li xalaatuma ko sax comme li wax bis bu lu rëy suma kanam, parce que sama combat bu ne rek bis la, xam nga bis mu rëy suma kanam, damay def li ma war a def, entraîner, noppalu, ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam ci kawam. Mais
Depuis ngeen jëlee combat bi ba léegi, juillet la, c'est vrai, mais est-ce que planifié ngeen seen plan de préparation? Modou Lo, plan de préparation lan la Modou prévoir pour mu nekk au top niveau le 31 juillet?
Waaw, ñun liggéey bi nekk nañ ci bu yàgg, xam nga combat moom, xam nga li ma wax du rëy suñu kanam, te yàgg nañoo bëre, bis bu nekk am nañ ko, bis bu ne xam nañ nuñ koy waajalee. Ñooy ci liggéey bi, man ak sumay staff Rock Énergie tàmbali nañ bu yàgg incha allah, di ñaan rek, dañuy ñaan rek talak fekk bu bis ba.
Première phase bi commencé na, ci lan nga nekk?
Waaw, instant yi xam nga ñoo ngi def cardio, def musculation gum en attendant quoi.
Gris Bordeaux, la première phase de la préparation démarré na. Fan la Gris Bordeaux commencé ak fan la jëm?
Malick, on est des professionnels ci li ñuy def. Loo xam ne kay def nga ko plus de 15 ans wala 17 ans, ça veut dire que à chaque fois comme yow ni nga maîtriser macha allah devant tous les Sénégalais, président xool la ci, parce que liggéey bi ngay liggéey, liggéey bu noble la.
Waxuma ko pour te jeter des fleurs. Yaag sa ay morom yéen fi nekk di liggéey. Parmi nit ñooñu ñëpp, président de la République daf la cité.
Gars yi, tàccu leen ma waay.
Daf la cité parce que wax dëgg Yàlla, yaa ngi def sa liggéey comme il faut. Ñun tamit, ñun ñi nga xam ne ay mbër lañ, loolu la ñu maîtriser tamit li ñuy def, parce que tant d'années ñi koy def, parce que li ngay def nii, li nga def, li tax nga dem ci ba am ci expérience, parce que da nga ci yàgg. Ñun tamit métier bi ñu nekk te métier boo ci yàggee rek war nga ci xam lu kenn xamul. Kon ça veut dire que on est des professionnels ci li ñuy def. Chaque combat ak ni ñu koy préparé.
Est-ce que combat bi dëgg-dëgg laajul une préparation spéciale? Donte combat yëpp koo wax mu ne combat combat la, mais combat bi dafa am lu mu gën a war a laaj ci wàllu liggéey, ci wàllu doole ak ci wàllu xam-xam.
Waaw, combat bi daal, Malick, li mu laaj rek incha Allah dinañ ko def. Bu laajee dem, dinañ dem ñëwaat. Bu laajee toog fii liggéey, dinañ toog liggéey. Mais loolu combat bi laaj rek dinañ ko def incha Allah.
Amateur yëpp jàpp nañu ni moo nar a nekk combat bu nar a dàq ci saison bi. Est-ce que Modou Lo ak Gris Bordeaux war nañu mën a jël engagement tey pour wax ni seen combat benn combat du ko dàq?
Waaw, man sama combat musul nooy, Malick. Moo xam ma bëre daan, moo xam sax ñu daan ma, sama combat musul nooy. Chaque fois su ma ñëwee dinaa def lu ma war ba lu Yàlla def muy noonu. Suñu combat musul nooy te gëm naa ne combat bi dina neex incha Allah. J'espère du def nu mu defoon ba passé.
Non, boobu Gris Bordeaux loolu weesu na. Ay def lu mu defoon kenn waxatu ko, bii di ñëw la ñu wax.
Te ñooy tëj saison bi incha Allah. Gëm naa ne combat bu neex la.
Waaye yéenay tëj saison bi.
Oui.
War fi bàyyi lu ñuy waxtaane ba saison bi tijjiwaat.
Bëgg naa mu nekk meilleur combat ci année bi incha Allah bi ñuy.
Engagement Modou Lo, Gris Bordeaux.
Malick, ñi xam làmb dëggantaan, ñi xam làmb laa waxal ne waxuma nag ñi nga xam ne c'est des supporters, c'est des amateurs yoo xam ne dañuy far. Ñi xam làmb dëggantaan xam ñaari mbër yi, làmb ja pour mu neex ci man rek la dépendre.
Ah bon, Modou foofu yaay tontu directement.
Malick, làmb ja pour mu neex ci man la dépendre, dépendre ci kenn.
Mais kon dina neex.
Moo déggal ma wax, dama ne làmb ji pour mu neex ci man la dépendre, man maa ko mën a neexal te danaa ko neexal.
Kon nag wala waa Fass, Gris nee na dina neex, Modou nee na dina neex. Pape Abdou Fall, li nga tëgg xamoo loo ko.